Fii Thiès pour lijjanti li nga xam ne mooy problème mu ndox, te ku ne xam na ne problème mu ndox dafa am solo ci dundu doomu aadama. Bi ñu ñëwee nag, def nañ ay quartier yoo xamante ni ay quartier yu bees la, am yoo xam ne ay quartiers yu màgget la, waaye li muy màgget màgget yàggul, yàgg na amul ndox. Def nañ quartier ginnaaw cité ouvrière, quartier yi fa nekk muy quartier Momar Lo, quartier Wasila, dem nañ cité Ñax, dem nañ Balabé, dem nañ Silmang. Te gis nañ ne ay jafe-jafe yu tar yoo xamante ni population yi am nañ ko, ñoo xam ne dañuy toog suba ba ngoon, jigéen ñi di dem di rooti pour ñàkk ndox. Ñu ànd nag ak le directeur Charles Faye bi nga xam ne mooy njiitu, Charles Fall mooy jiitu SONES, ànd ak équipe am, ànd ak waa SDE, ñu ñëw pour lijjanti jafe-jafe yooyu. Te gis nañu bi mu demee aussi nekk fa di wax yoo xamante nii dinaa def lii wala dinaa ko def, daf leen wax dinaa ko def ci ay fan, am loo xam ne mu leen 15 fan, ñii mun leen weer ak lu topp, ñii mun leen 2 weer. Loolu mooy wane ne moom ci boppam tey jii vision bi nga xam ne moom la président de la République am, ministère am bi nga xam ne moom la jokk muy ministère de l'hydraulique, ñuy remercier au passage le ministre Mansour Faye, moom mi ngi koy doxal na nga xamante ni noonu lañ koy xaare ci moom. Ndax Charles Faye, Charles Fall du tey la fi doog a ñëw, bii mën naa ne mooy énième ñëwam fii ci dëkk bi. Te dëkk ñëw yi, ñëw bu fi ñëw nag, ñëw bu am solo lay doon, parce que souvent dañuy wax ne dëgg la, wax nañ directeur bi waaye ñëwul wala gisuñu ko wala nangam. Moom mënoon na toog yónnee wala mu toog ne def leen nangam, def leen, mais moom day sol dàllam ñëw ba pare indi ay solution concrète ci taxawaay bi. Loolu la ñuy xaar ci jiit loo xamante ni da nga yor loo xam ne askan wi dañ ko soxla. Ñu bari nag dinañu wax ne voilà, dañuy dem ci wàllu élection ak yooyu, déedéet, parce que président de la République ba mu dafay dalee defal Thiès, boobu élection jotul. Def nañ élection fii Thiès, président de la République ñàkk ko, et pourtant terewul dafa continuer di ko defar. La preuve mooy bi mu ñëwee ne stade bi dina ko defar, stade bi gis ngeen ne mi ngi am ay avancé, bien que am na loo xamante ni des na ci. Gis nañ ne sur le plan social am na lu bëri loo xamante ni ay bourse sécurité familiale, sur le plan de la santé def na ko. Gis nañ ne aussi ay ouvrage yoo xamante ne ni ci wàllu ndox mi, parce que depuis 2009 ñun ñëpp ci dëkk bi lañ nekk, gis nañ ne problème ay Mbour 3 ak yooyu amoon na ñàkk ndox bu metti boo xamante ni amoon na fi. Forage bi nga xam ne premier ministre ñëwoon na inauguré ko, am na lu bëri loo xam ne soulagé nañ ko, parce que déggoon nañ ay population yoo xam ne ñu ne ba ñu gëjee gis seen chasse tijjeeku pratiquement def na 4 ans. Loolu muy wane rek li nga xam ne président de la République mi ngi koy def ci dëkk bi nga xamante ni fi lañ nekk. Te fi ñu taxaw aussi, peut-être directeur bi na ci ñëw léegi, ku gis liggéey bii nga xamante ni léegi mu pare, war nga mën a xam ne du élection moo tax mu koy defar président.